Sidi moo ñëw fii dem Kankam fa ñetti doomu jigéen ñi, Yaasin Kan, Sadio Kan, Aysa Kan. Aysa Kan a jur Mam Balla mu jur sëñ Mbàkke Moor. Yaasin a jur Kandi Sow mu jur Soxna Anta Njaay Mbàkke mu jur sëñ Gaawaan. Sadio moo jur Baara Sadio Ba ca Boofel. Kon seen ñaari maam yaa bokk lépp. Loolu tam nag Soxna Anta Njaay Mbàkke doon ab jigéenam, sëñ Mbàkke moom nag séddi woon ko soxnaam mu war ko koo wàcceel kooko gàntal. Soxna Njaay wax na ginnaaw nag araamuma ko, ginnaaw araamuma ko te man na maa denc, kon jël ma. Loolu Soxna Njaay def mi ngi bëgg a raaf de. Soxna Njaay Mbàkke gis ngeen lim def, te loolu la wax sëñ Mbàkke moom araamuma la, su ñaari bàyyee bokk benn baay kon jël ma. Soxna Anta Njaay soxna Soxna lañ ko tudde. Soxna Anta Njaay fi ne tuddut Anta Njaay, Astawaalo lañ ko tudde. Yaayam da doon def lu mu am mu faatu, ab la bu tudd Anta Njaay ñëw fa ne ko boobu ko séddi mu dund. Yaayam da ko sedd naa la ko, loolu tax ñu naan Anta Njaay, waaye an tudd Anta Njaay, Astawaalo lañ ko tudde. Yaayam tudd Kanni Sow, moo tax ñu di ko dàkk naan Anta Kanni. Soxna Anta Njaay Mbàkke mooy taawu Ahmadou Ibrahima wa ñam ca Mbàkke bi, mooy yaay sëñ Gaawaan. Ibrahima Kanni mi bokkal ndey ak baay moo jur ndey sëñ Moodu Maamun ak maami sëñ Moodu Roqaya ak maami sëñ Gede. Ibrahima Kanni jur Buri Kanni, sëñ Moodu Maamun, Aminta Mbàkke, Roqaya Touré, sëñ Moodu Roqaya, Marème Mbàkke, Ëstu Buso, sëñ Gede ñu def nag léegi jumaa ji. Ko loolu mat nay xam ko loolu dañ ko doon ubbee rek ci soxna Asta Waalo ak soxna su sell sa ca Poroxaan, la ñu jagleel bis bi leen fi jàngal.